Alladi sabaqa al awliyaa fi ittibaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam, allati quttima bihi maqamat Mawlana Seydina Alaaji Omar ibn Ali wa an jami awlaadihi wa ashaabihi ridwanullahi alayhim ajmain. Amma ba'du, fa salaamun taamun laa laqun fii wa ikraamun haamun min hadrati omariya ila hadratikum aw ila ajsadikum aw ila hudurikum. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, gërëm Cheikhuna Tidiane yi, gërëm Maulana Seydi Alaaji Omar Ndaw mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, mooy ki ñuy yar, mooy ki ñuy yéegal, mooy ki ñuy xettili, mooy ki ñu wéeru, mooy suñu yaakaar, ki nga xam ne maqaamam xatmul maqaamaati moo ko xamee, kooku mooy Maulana Seydi Alaaji Omar Ndaw. Nu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Nioro ak li ko wër yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalu xalifa Cheikh Mouhamadou Bachir ak rakam, di jiital ci nuyu bu ajaratu Nday Ndaw sunu mag, ak soxna Xadi Dem, soxna Aysatu Ndaw, soxna Nafisatu Ndaw, soxna Safiyatu Ndaw, Safiyatu Sall sama rak, soxna Seynabu Ndaw bintu xalifa Bachir, ak suñuy doomi bopp, suñuy rak, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu suñuy mag,